Lislaam wallaay soppi la ko jox yaa xëyoon ci Xaadim wallaay. Xutbu jaami yu ñas yaa di jant njoluur wallaay. Saxal nga fi ay leer teg ci mbóot yu doy waar wallaay. Maa ngi lay yelwaan yow mi doonu Tijaan wallaay. May ma sa mebetam xol ma de ci limaan wallaay. La illallah, la ilaha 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 illallah. Bi ismillahi maa ngi soobu haat jox njukkal baayu àddina moo doonuy xayri xalqillah kiy xelal xel yi moo di baay. Maa amoon yéene woy yonen jàng taarix mu may li malam jëmmi yonen ma xool ko gis ko xam ne waajo jamoo di baay.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu ci Jamaatul Kashifil Albas, gannaaw bañ leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen baalu xaq ci tabaski biñ jógee, di leen ñaan Yàlla aafiya bu baax a baax, ñaan Yàlla fekkee ko at yu bare bari ci barke Baay. Seen dars Jawaahir Rasaayil ñëwaat na, ñu ngi ci xutbab ñaareel bi ci ñeenteel bi buntu. Baay doon wax ci gàmmu ak njeexintal li ci ne, muy xutba bu am solo. Ñu war a tàmbaleeg yéen nag ci ñeenteelu bunt bi. Baay nee na ñeenteel bi taallamu duruusu wala boog duruus allati alqatha alayna xayaat al Mustafa, fa huwa al mujahidu al mukaafix li tahriri al bashari min al bahimati, fa innahu sallallahu alayhi wa sallam wasafa fi lkutubi alqadima bi annahu safihun. Mu ne jàngal gone yi ci dars yi nga xam ne dana xamle dundam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu daal góorgóorlu la bu mat, waaye tamit ci xare yi nga xam ne dina goreel jaam bi tukkee ci mu nekk di mala. Soo bëggee sa doom wala nit ci boppam mu nekk ku gore, jóge ci melob baahima ñëw ci melob doomu aadama ci dëgg, jàngal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su dul loolu rek da ngay gis ne dafay nekk, dafay yor melo wala jikko bahima. Mu ne boo demee ci téere yu njëkk ya, bu ñuy melale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ doon wax ne ku safihun ala atiqihi walakinahu lam yuqaatil wa lam yuqaatil illa al bahaim. Mu ne dañ doon wax ne ñenn ñi dañ daan wax ne ku tooy la, waaye bàyyil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masut rey doomu aadama, masul xeex ak doomu aadama itam. Ñim daan xeexat mooy ñi nga xam ne ay mala lañu, man dalla wa xasara. Yaa ngi dégg? Mu ne mooy nit ñi nga xamante ne réer nañ te perte nañ. Ku réer perte yaak mala yéen a xem, wala sax mala la tane, ndax mala dañ ko bind ci melo boobu, yow nag ñu bind la ci beneen melo. Soo meloowul melo booba rek, yow mala yi la tane.
Baay mu ne al insaan walam yaqal illa shahwati batnihi wa farjihi. Mu ne doomu aadama nag su toppee bànneexu biiram ak bànneexu pëyam, mu ne kooku moom bàyyi ma la rek. Moom la la wax ci wax ju njëkk ja ne la ya bàyyi yonent Yàlla Muhammad masul xeex, masul rey lu mooy ay bàyyi ma. Bàyyi ma mooy ki nga xam ne dara intéressé wu ko lu mooy lekk ak sëy kese mooy lu ko intéressé. Koo gis xëyam lekk la, ngontam sëy la, kooku mook bàyyi ma yi ñoo yem, parce que Yàlla bi mu lay bind, bind la woon ngir lekk ak naan ak sëy ak yi nelaw yu demee noonu. Daf la bindoon ngir dara. Loola nag da nga ko war a xam, jëfee ko. Moo tax aaya Alquran bi ñëw, Yàlla bàyyi jottali ñu ko, mu ne innahum illa kal an'am bal hum adal la. Mu ne ñoom ñi nga xam ne seen bànneexu biir yi ak seen bànneexu pays yi ñoo leen ñor, ñooñu de ñu ngi mel ni ay bahima. Bàyyil sax bahima yi leen tane, ñoom ñoo gën a réer bahima yi. Kon nag bàyyi mu ne fa yajibu, war na, qitaaluhum, xeex ak ñoom, wa qatlihim, ak rey leen. Fa man lam yatadayyana bi diini samawi baaqi naasiq gayr mansuuq wa huwa al islam fa huwa min jinsil an'am. Képp koo xamante ne diine hoo, maanaam sukkandiku nga ci beneen diine wala sukkandiku nga ci leneen lu mooy diine yi nga xam ne diine bi nga xam ne mooy diine bi gën a kawe ci diine yi, di diine bi nga xam ne mooy diine bi des, di diine ba nga xam ne diine bu folli mboolem diine yi la, te amul benn diina buy ñëwaat pour folli ko. Kooku de dëgg-dëgg xeex ak moom, rey ko lu dagan la, parce que moom mala la. Mala moom foo ko fekk rek lislaam may na la nga rey ko. Yaa ngi dégg, ndax lislaam ne na la boo amee gan mën nga koo berndel. Kon nag ñooñu noonu ni bernde daganee ci jullit bi mu defal ko mbokk jullitam tukkee ci mala, ñooñu tamit noonu lañ leen war a rendee, yaa ngi dégg, ngir berndale leen safara. Ba mu ne wa dalailu sidqi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, lii tegtale na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëggu la ci ne yonentu la. Mu ne tak fii doy nañu rek minha ci loolu shariatuhu, sharia yi nga xam ne, sharia bi nga xam ne indi na ko yonentu, yoon bi mu indi doyoon na ci nit ku xelu rek nga gëm ne yonentu bi Yàllaa ko yónni. Wa ayaatihi, ak i kéemtaanami xar baaxam, ak lan, wa baladihi, ak réew mam dëkk di Makkatal Mukarram, juddoo fa, màggee fa, war naa tegtale ne yonent bi yonentu la, Yàllaa ko yónni. Ak lan, wa nasabihi, ak askanam sallallahu alayhi wa sallam, askanam rek war na doy ñu xam ne dëgg-dëgg Yàlla moo ki ko yónni. Ak lan, wa mawliduhu, ak juddoom. Juddoom la ca xew dëgg-dëgg ku ko fekkee wala kuñ ko jàngal ba nga xam ko, war ngaa gëm ne yonent bi Yàlla moo ko yónni. Ak lan, wa nachatihi, ak tàmbaleem. Yaa ngi dégg, buñ la waxee tàmbale bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ la waxee ne kii la Yàlla yónni, yow boo xeloo war nga kaa gëm. Ak lan, wa kitaabihi, ak téeréem bi nga xam ne indi na ko, muy Alquranul Karim. Xam ne Yàlla wax na si Alquran ne, yaa ngi dégg, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Dana ko wax sax ci kanam, di wone ne Alquranul Karim Yàlla moo ko wàccee, te mu ngi ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Alquran moo folli mboolem téere yi. Alquran boobu war naa tax ñu xam ne Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi teg ci ne waa sahaabi yi ak i sahabaam, sahabaam yi rek waroon na doy ñu xam ne yonentu Yàllaa ko yónni, ndax sahaaba ku mel ni Abubakrin, Omar, Usmaan ak Ali, ñii ñeent gannaaw yonentu lu Yàlla bind, ñeent ñii ñoo ci gën. Lu Yàlla bind gannaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar moo ci gën, ki ci topp mooy Omar, ki ci topp mooy Usmaan, ki ci topp mooy Seydina Ali karamallahu wajha. Te mboolem yonent yi Yàlla masa yónni, kenn amul sahaaba yu mel ni Abubakrin, wala sahaaba bu mel ni Omar, wala ku ci mel ni Usmaan, wala ku ci mel ni, yaa ngi dégg, Aliyun. Ñeenti sahaaba yi rek seen présence war na wone ne Dëgg-dëgg war na tax nga gëm ne Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad, yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ummatihi, ak xeetam, xeetu yonent Yàlla Muhammad war naa tax yow nga gëm ne Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ulamaa'u, ak i borom xam-xamam. Yonent bi ci biir xeetam la ca nekk ci ay borom xam-xam, amul benn xeet ci woy njëkk yu am borom xam-xam yu xem noonu. Wax naa la léegi rek, tuddal naa la Seydina Abubakrin ak Omar ba ci Ousmane ba ci Ali. Ali nga xam ne yonent waxoon na ne dëgg-dëgg, bu fekkee man maay kërab xam-xam wala dëkkab xam-xam, Seydina Ali moom mooy bunt bi. Ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Man maay dëkkab xam-xam wala maay kërab xam-xam, waaye kër googu wala dëkk boobu kenn du fa àgg lu dul ne dangaa jaar ci bunt bi, te bunt boobu mooy Seydina Ali karamallahu wajha. Mu ne wal awliyaa yi, ak wali Yàlla yi. Xeet yi njëkk, wali Yàlla yi nekk ci xeetu yonentu, xeet yu njëkk amuñu ko woon. Xeet yi jiitu woon amuñu woon ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, amuñu ku meloon ni Cheikh Omarul Fuuti, amuñu ku meloon ni Mawlaana Cheikh Ahmada Tijaani radiyallahu anhu mi borom tariqa Tijaan, amuñu woon ku mel ni Maam Alaaji Malik, amuñu woon ku mel ni, yaa ngi dégg, Mawlaana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, amuñu woon ku mel ni Cheikh Sukayri ji wala Seydi Ali Harazimi wala, yaa ngi dégg, Limaamul Junidi wala Ibni Arabi Alhatimi. Demeet, amul benn xeet woo xam ne amoon nga, yaa ngi dégg, ñu mel nii ci ay wali Yàlla, ba ci Cheikh Ahmad Bamba, yaa ngi dégg, ba ci ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoo jiitu ñooñu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak lan? Ak sulahaa u, ñu baax, ñu mel ni ñi am ci xeetu yonentu. Amul benn xeet wu fi jiitu wala benn yonentu bu am ñu baaxee noonu. Ku baax ba mel ni Seydina Abubakrin, ku baax ba mel ni Seydina Usmaan, ku baax ba mel ni Seydina Omar, ku baax ba mel ni Seydina Ali, ku baax ba mel ni Seydi Tijaan, ku baax ba mel ni Seydi Abdoulaye Niass, ku baax ba mel ni Cheikh Ibrahim, ku baax ba mel ni, yaa ngi dégg, Maam Alaaji Malik, ku baax ba mel ni Cheikh Ahmad Bamba, ku baax ba mel ni ñu mel ñoonu. Amul benn xeet boo xam ne sa benn yonent boo xam ne sa xeet tënkoon na ñu baaxee nii ci sa biir xeet. Lii war na tax yow nga gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom moo ko yónni. Ak lan? Wa mu'jizaatihi, ak kéemtaanam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kéemtaan yi mu def, ndox di génnee ci diggante ay baaraamam, mu wax loo mbëtt, yaa ngi dégg, doxloo garab, xar, yaa ngi dégg, weer, yaa ngi dégg, jant bu sowoon mu delloo si waat ko ci waxtu ba mu ko bëggee. Loolu de, ku may yonentu masuloo ko def te doo ko masa def ba yawmal qiyaamati. Loolu war na tax ñu gëm ne Yàlla moo xebal, moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam wa karamatihim, ak karaamaawu wali Yàlla yi, seeni karaama war na tax ñu xam ne Yàllaa yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir xeetu yonent Yàlla Muhammad ngay gis wali Yàlla bu julli ci géej. Ci biir xeetu yonent Yàlla Muhammad ngay gis, yaa ngi dégg, nit koo xam ne moom kese, moom kottu, moom dong mooy xam la jëmmi Yàlla ji, nga xam ne mu ngi junjoon xam nga ci yonent bi. Ci biir xeetu yonentu rek ngay fekk genn góor goo xamee ne kéemtaanam, karaamaam dëgg-dëgg mooy xam la jëmm jooju noonu di jëmm Mawlaana tabaraka wa taala. Ci biir xeetu yonentu ngay gis koo xamante ne wax na ne Alquraanul Karim mooy sama kéemtaan, ba tax na lépp lu ko Yàlla may ci njaboot, ñëpp dañoo mokkal Alquran. Xanaa karaama foofu la yem. Koo xamante ne Daf karaamam toll na ci jël jëmmam, jël xolam, jël ay soppeem, jël ay taalibeem, jël ay doomu deretam, jël ay soxnaam, lépp mu jébbal leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa karaama fii la mën a yem. Loolu doo gis mukk benn yonentu boo xam ne am nga sens ci sa biir xeet ku la bëggee noonu. Yaa ngi dégg, amul benn yonentu bu am sens gis nit ku jeexee noonu ci yow ci sa biir xeet ku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxal la mu jara ak yi yëpp nag ak yeneen yu dul yii sax. Mu ne wama siwa diinihi l mahfuz daxalahu tahrifa. Mu ne mboolem lu duxul diina lislaam, diina bu mu mën a doon ci biir, ci kaw kawnu bi, ci biir kawnu bi, tahrif dugg na ci say mbir, maanaam ay sos dugg na ci say mbir, waaye tamit tabdil, soppi itamit dugg na ci say mbir. Dugal nañ ci sa diina la ca bokkul, dugal nañ ci sa diina ay soppi nañ ci mbir yoo xamee ne yu amoon solo la, maanaam keno yi gënoon am solo soppi nañ ko ci. Lu may diina lislaam, diina lislaam na mu ñëwee ba léegi kenn soppiwu ci dara. Juróomi ponk la, mooy gëm Yàlla. Ba léegi nit ñaa ngi tuub di dugg ci lislaam. Mooy lan? Mooy julli. Addina bi foo dem julli, jullit ñaa nga fa di julli. Ponk boobu mu ngi des fam desoon. Nit ñaa ngi woor weeri koor, nit ñaa ngi joxe azaka, nit ñaa ngi dem Makka. Lu duhul diine lislaam nag, am na ay ponk yu am solo yu ñu woddal ci sa biir diine boobu noonu, soppi ko, soppi ko, def ko leneen, wala ñu génnee ponk booba sànni ko géej ba mu réer ba faw. Waaye diine lislaam kenn mënul koo def lu mel noonu. Mu ne qabla an yansiqa wa shay'un mansuux gayru mashru aslan. Bàyyi mu ne soppi nañ ci, yaa ngi dégg, soppi nañ ci, folli nañu ci mbir, te nee na mbir mu ñuy buy folleeku rek, xamal ne da di mbir moo xam ne mbir mu amul woon luwaa la, mbir mu ñuy soppi wala mbir mu ñuy soppi wala mbir moo xamee ne dañu koy changer, muy da ngay fekk ne du lu ñu tëral, maanaam du cosaan, du luwaa bu ñu tëral moo tax ñu di ko soppi. Baay mu ne nag alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ala hifzi shar'ina, moo ñu wottul suñu sharia bi. Mu ne Yàlla wax na ci Alquran ne inna ñun daal, nahnu ñun, inna naka ñun, wala boog inna ñun, nahnu ñun, nazalna zikra, ñoo wàccee Alquran, wa inna lahu la hafizuna, ñun ñooy ñi nga xam ne ñun ñoo koy sàmm. Baay wax ne yaa ayyuhal ahbaabu al aza, yéen ñi nga xam ne yéenay soppe yu tedd yi, inna alayna masuliyatul kubra, ñun daal am nañu ay responsabilité yu mag a mag yoo xam ne dëgg-dëgg war nañ cee bàyyi xel. Wa alayna, war na ci ñun, an natahammala hammalaha, ñu gàddu ko, bi jiddin, ci góorgóorlu, wa sabaatin, ak saxal, wa sabrin, ak muñ, wa ixlaasin, ak sellal, wa siqatu billahi, yaa ngi dégg, ak kóllërante ak Yàlla, yaa ngi dégg, al ali bu kowe bi, al azim bu tedd bi, nga xam ne wax na ne waada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim. Yàlla wax na si Alquran ne dig naa ñi nga xam ne gëm nañu ma ci yéen te jëfee mbaax, ma wuutal leen change, maanaam ma defal leen kuutaay ci kaw suuf, comme ni nga xam ne noonu laa leen defee ñoom ñu nekk ay kuutaay ci ña leen jiitu. Kon nag Baay wa teg ci ne wa axraju min qulubikum aafatayni, na ngeen génnee ci seen biir xol yi ñaari jikko yi, ñaari gaaf yi nga xam ne gaaf yu bon la. Allatayni sababatan lana qahra, moo sabab ñu not ñu, wa sirna xasaan, ñu mujj nekk rek benn ñiis boo xamee ne ka xasaa sayli, comme rek taw boo xam ne dafa wàcc ci kaw xeer. Taw bu wàcc ci kaw xeer, kuy xaar naan ci mar dana la rey, parce que xeer mënta denc taw, mënta denc ndox. Maanaam xeer bu ñu ko waxee mooy xeer bu amul dara, bu tegee noonu rek muy taw ci kawam, soo xaaree pour naan ndox ma cay tege, yow doo mës a naan. Ñu ne ko ñaar yooyu mooy ban? Mu ne hubbu dunya, bëgg àddina, wa karahiyatul mawti, ak bañ dee. Ñaar yi jikko yu bon la. Bëgg àddina ba noppi ragal dee, dëgg-dëgg loolu jullit bi du ko def mukk. Dëddul àdduna te di fàttaliku dee, te di yàkkamti maanaam daje ak sa borom. Su fekkee ne dëgg-dëgg dëddu nga àddina, daje ak sa borom du doon looy bañ. Bàyyi teg ci ne wa maa indallaahi xayrul lil abraar, muy laay alquran ci suratul Ali Imran. Mu ne la des ca Yàlla, la maanaam la nekk ca Yàlla, loolu moo gën ñeel ñi nga xamante ne ñu baax lañu. Nit ñu baax ñi lañ am ca Yàlla, loolu moo gën li nga xam ne moo am, yaa ngi dégg, moo des. Baa mu ne wal insaanu laa yamuutu qabla ajalihi, amul kenn kuy dee lu may ne sa bésu dee dafa jot. Wala yahya ba'dahu bi jaalin doo minal ahwaali, doo dund it mukk, yaa ngi dégg, gannaaw bi sa bésu dee taxawee. Benn gendeeku sax yow doo ko dund gannaaw bi sa bésu dee taxawee. Waaye itam doo dee mukk lu mul ne sa bésu dee dafa jot. Kon nag bàyyi mu ne wala budda li hazil masuliya min taalimi al awlaadi lugat al arabia. Mu ne bokk na ci responsabilité yooyu nga xam ne junj na ko sànq, mooy jàngal suñu doom yi langue arabe. Bàyyi mu ne baadal qur'aan yi, gannaaw bañ jàngi alquran. Dafa mel ni dafa am ku laaj Baay pourquoi. Mu ne li annaha lugatul qur'aan yi, parce que arabe mooy langue alquran, wa tarjumaani diini, waaye tamit moom moo leeral diine ji, moom moo saraa diine ji bañ mën koo firil ñëpp. Mu ne wala budda min xirsi mahabbatil muslimina, il faut ñu essayer ko jëmbat, maanaam bëggloo ko jullit ñi, fii qulubihim, ci seen biir xol yi. Yaa ngi dégg, nañu fexe jëmbat ci xolu jullit ñi jàng arab. Yaa ngi dégg, wa mahabbatil arabi, ak bëgg arab yi. Nañu fexe ba si biir xolu jullit ñi, doomu jullit ñi, ñu jëmbat ci ñoom bëgg jàng arab, waaye tamit jëmbat ci seen xol yi bëgg arab yi. Mun ñu ne ko, mu ne fa man ahabal araba fa bi hubbihi sallallahu alayhi wa sallama ahabbahum. Képp ku bëgg arab yi rek, ci mbëggeel gi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga bëggee arab yi. Pour nga bëgg arab yi moom, boo xamee yonent rek di nga bëgg arab yi. Moo tax mooy nag kon fa man ahabba al araba fa bi hubbihi sallallahu alayhi wa sallam ahabbahum. Ku bëgg arab yi rek, ci bëgg bi nga bëgg yonent bi ci nga leen bëggee. Wa man abgaduhum fa bi bughdihi sallallahu alayhi wa sallam abgaduhum. Képp koo xam ne bañ nga arab yi, ci bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga jaaree pour bañ leen. Bu ngeen xoolee occidentaux yi, bañu ñu arab, maanaam occidentaux yi bañ gi ñu bañ yonent Yàlla Muhammad moo tax ñu far sax bañaale arab yi. Moom la bàyyi du junj fii nii. Mu ne wa xusuusan shurafaau min ali baytihi tayyibina tahirin, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy shurafaa yi ci tukkee ci ahlu bayte, maanaam ñi nga xam ne ci deretam la ñu bokk moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nañu fesal suñu mbëggeel jëmee ci ñoom, nañu yëkkati suñu alal jox leen, nañu yëkkati suñuy soxna, suñuy ay doom jox leen. Yaa ngi dégg, nañu yëkkati lépp lu gën ci ñun rek, lu gën a fort ci ñun, ñu jox leen ko, parce que buñ leen ko joxee mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jox. Mu ne maa tamassaku bi diini wa sunna, ci ñi nga xam ne dëgg-dëgg jàpp nañ ci diine ak sunna. Fa man haada an sabili fa laysa min alihi. Képp koo xamee ne ba jàppoo diine lislaam, jàppoo sunna, dëgg-dëgg yow nekk bokkoo ci ahlul bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam. Soo wax ne yow sërif nga wala yow ci yonent bi nga bokk, te yow doo da ngay daaneel maanaam da ngay mabbal sunna, da ngay mabbal diina, yow dëgg-dëgg bokkoo ci ñoom. Xaqa qadrihi wa miqdaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.